Yoneen.
Ëttu Ndaanaan, macha Allah rabbi, seen émission Ëttu Ndaanaan ziar nag, ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV. Kabir TV nag, macha Allah rabbi, nii rek lay doxee saa su ne, di def lu baax ak di dox si lu baax, macha Allah rabbi.
Ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay lay la la yoneen.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene commencé li nga xam ni mooy seen émission Ëttu Ndaanaan, seen émission ziar Ëttu Ndaanaan, macha Allah, fii si kër Kabir TV. Kabir TV nag, ni leen koy waxee saa su ne, lu baax rek la leen indil ak lu jëm si wàllu yonente Yàlla Muhammadu. Kon bu ko defee tey ñu invité fii sunu xarit, sunu wëllëre, waaye balaa loolu dañuy nuyu sunu kilifay réew mi, di njëkkee si xalifa général yu tedd yi nga xam ne si ni ku su mel ne sunu maam ju tedd jooju Serigne Mountakha Mbacké, borom mbég mi, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam loolu, macha allahu rabbi. Waaye noonu la ñuy waaxu ba Tiwaawan it nuyu sunu maam jooju Serigne Babacar Sy Mansour. Ñu ngi lay jaare Serigne Babacar Sy Mansour, di la ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàggal sa taxawaay. Sunu xalifa bu tedd boobu, Yàlla na Yàlla taxawal Serigne Babacar Sy Mansour. Waaye noonu la ñuy demee ba Canaba, noonu la ñuy demee it ba Ndiassane, macha allah. Waaye noonu la ñuy demee ba Kaolack nangan, sunu dëkk maam ju baax jooju Cheikhul Xalif Cheikhul Islam Baye Niass. Ñu ngi leen di ziare ñoom ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Waaye nag di nuyu ki sunu directeur bi nga xamante si nii, macha allah, lii lépp moom la, muy Kabir Sène. Kabir Sène, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla taxawu la, lii ngeen bébét Yàlla na sell def barke taxawu la, incha allah. Sunu Kabir Sène, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla na Yàlla jàppale la bu baax. Ah góor yaa Nene Balde, macha allah, sunu yaay ju tedd jooj nga xamante si nii nit ku baax la. Waaye tamit di beral nuyoo ñi nga xamante si nii mooy sunu yaay Ajaratu Soxna Sarr. Yaa Soxna Sarr, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàgg sa taxawaay, yàggal say cër. Yaa Soxna Sarr, sunu yaay, yow it lii lépp yow la. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax, nuyu waa Yëmbal yëpp, ñu ngi leen beral nuyoo, macha allah, di leen ziar. Kon balaa ñoo ñëw si programme invité bi rek, dañuy bàyyi ak yéen ak ki ñuy wax Thierno Ndaanaan, macha allah, mu nuyoo ak yéen rek. Bu ko defee bu paree ñu jublu ci way yeeg waxtaan beeg actualité beeg yëpp, macha allah. Thierno, ma bàyyi la nga nuyoo ak soppe yi.
Asalaamaaleykum Serigne Cheikh, maa ngi lay fay nuyoo.
Macha allah.
Te di la wax ne am nañu mbégte bu baax a baax ci ñëw gi ñu ñëw ci télé bu mag bii di Kabir TV. Di ko tàmbalee ci kilifa gi nga xam ni sunu mag la, di sunu sëriñ, di sunu xarit, di sunu wëllëre, muy Cheikh Kabir, di ko ñaanal fa mu nekk sunu borom defal ko ndam.
Seen caala dema seen.
Di ñaan télé bii nga xam ni it moom la ubbi ngir yonent bi, Yàlla na ko sunu borom gën a teg loxo bu baax a baax a baax. Di nuyu waa télé bi ñëpp, waaye di nuyu sa caméraman bu baax bi nga xam ni wax dëgg Yàlla moo fi nekk moom it.
Moom la képp ku ñëw nuyu ko.
Waaw, mi ngi noonu moom, macha allah, nit ku am yitte la wax dëgg Yàlla. Bi ñu ñëwee gis nañ yitte ji ak tamit taxaw bi.
Boo ñëwee da lay préparé, di la tàngale café gi, di la jox.
Mi ngi noonu, di ñaan Yàlla defal ko jàmm te Yàlla lafal ko cat te barke liggéey bi.
Yenn saa nga ñib mu jox la paas.
Mi ngi noonu nag, waaye Cheikh, di jiital ci nuyoo bi comme ni nga ko waxee rek, xalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, borom mbég mi, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, te lii mu naal ngir Seexul Xaddim maamam ju tedd ji mu àggale ko.
borom mbég mi,
Waaye dina la ñu nuyee kër Cheikh Sidi Hadji Malick, di ci jiital kilifa gi Sëriñ Babacar Sy Mansour, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér, naal yi nga xam ne moom la maamam ju tedd ji naal mu àggale ko. Noonu lañ koy nuyoo fii ñu nekk ci Yoff, waa kër Seydina Limaamu, ñu ngi leen ci nuyu baax, di ci nuyu sunu xarit, sunu sëriñ, Sëriñ Libaas Laay, moom it di sunu wëlëre, di sunu sëriñ, di ko ñaanal tawféex ci barke maamam. Di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, waa kër Cheikh Ibrahima Niass, ak waa kër sëriñ Amadou Ndaak Seck, ak mboolem kilifa yi diine yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, ak di nuyu tamit waa jàngu bi, ak mbooleem kilifa yi diine yëpp ak kilifa aada yi. Di nuyu tamit waa Guy Fatou Mbengue gi ma jóge. Cheikh, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan Kabir TV. Di jaar ñëpp, Cheikh.
Ndeysaan, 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 macha allah. Thierno Mbaye, Thierno Mbaye nag nekk ndaanaan boo xam ni dégg nañ ko si jàng tabala yi, dégg nañ ko si jàng xasaay di, dégg nañ ko si ak ndaanaan, macha allah rabbi. Tey nag lan nga indi li nga xam ni mooy Kabir TV?
Yaa sayyidan fil maali xalasal waaw wa yaa muhibban faadi daara maswaaw. Yaa sayyidan fil maali xalasal waaw borom njaareem.
Ay waay.
Wa yaa muhibban faadi daara maswaaw. Inni ataytu li wajhi llaahi saa'irakum borom njaareem. Abxi bi nayla ma arjo wax waaw.
Baax na.
Sanay laay bil munaajaati wa badal axnaa yadi anaati dala alayyan xulama walaw liya borom njaareem. Man laa yusaalu xuwati walaw liya xasidati faaxat xasaidal kiram wali taxuudu abadan xayral maram. Xasidati faaxat xasaidal kiram borom njaareem wali taxuudu abadan xayral maram. Hadiyati muxjiladul kulla malik kaana munasiyan wasaul malik maha tawaajuan nasaara laaw liyëppi laa ilaaha illa laaw ma tawaajuan nasaara laaw borom njaareem liyëppi laa ilaaha illa laaw.
Ndeysaan.
Ah Cheikh, ñu nuyoo loolu rek ci xasida yi waaw.
Macha Allah, mu mel ni Thier dafa mel ni daanu dalaa xawoon a jege tuuti nag.
Waaw.
Ndax dafa mel ni ma la gisee ni nga teel a dagg way, dafa mel ni daanu dalaa xaw a jege tuuti.
Waaw, xam nga Cheikh, nit su bëggee li muy def.
Waaw.
Mu yëngal nit ñi rek. Il fallait que yow mi koy def mu am fu mu la toll.
Ndeysaan.
Te Cheikh, ñun xasida yi ñuy jàng dafa neex.
Trop.
Wallaahi lazim.
Ci xol.
Ñun ñu koy jàng, ci ñu koy yëg nag laax. Ñun dañuy xam ne li ñuy jàng dafa neex.
Ndeysaan.
Moo tax saa buñ ko tàmbalee rek, duñ ci am sago.
Ndeysaan.
Ah, loolu rek moo waral te xam na ni it njàng mi ci kanam la.
Waaw.
Ah, moo tax ñu yëkkati bayit yooyu rek. Tijjee ko jotaay bi.
Ndeysaan.
Ñaan Yàlla ñu àggale ko ci jàmm nag.
Amin, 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 amin. Waaye macha Allah, di profité di nuyu sunu magu bopp, sunu mag ju baax, macha Allah rabbi, sunu ko tuddee di Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Jamil Fass, borom États-Unis. Ñu maa ngi koy nuyu bu baax, Baye Jamil, maa ngi lay ziar bu baax. Di nuyu Serigne Alaaji Ngagne Ndiaye ca Yoof, borom junne yi, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah rabbi. Waaye it nga nekk nit koo xam ne macha Allah, li ngay def ceer da nga ko mën te boole wakk ak daray caaxaan. Nga nekk it nit koo xam ni ku mën nga mënantu woo. Lan ngay digal ñi nga xamante ne si nii danoo fatt waykat yi, nga danoo fatt waykat yi man yi, loo leen di digal? Nga ñëw si tuuti rek.
Waaw Cheikh, xam nga ñun moom yow da ngaa baax rek, waaye xam nga ne ñun ñu ngi ci ban tuuti rek. Di déglu gaay yi.
Ndeysaan.
Di déglu ndaanaan ni macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, gaay yi ñëpp ay ndaanaan lañ.
Ndeysaan.
Xëy na dafa fekk ni rek nit da nga nekk ci mbir te li nga nekk doo xam lu mu doon.
Dëgg la.
Waaye nag gars yi moom ñëpp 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 ay ndaanaan lan. Ma léeg-léeg ma dégg taggkatu Seyduna Muhammad boo xam ni du ma ko xam. Waaye damay laaj kii fan la nekk.
Ndeysaan.
Ngir bu wayee li ngay yëg ci moom. Waaw, da ngay yëg ci moom kàddu gi, macha Allah.
Kàddu gi.
Yëg ci moom harmonie.
Ndeysaan.
Yëg ci moom baat bu neex, waaye yëg ci moom fa muy wayee.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay laaj kii fan la nekk.
Ndeysaan.
Te gars yi ñu ngi ci tinel yi. Cheikh.
Waaw, ñu ngi si tinel yi.
Gars yi ñu ngi ci tinel yi.
Te faaw lu mel ne Kabir TV ñëw.
Waaw, mi ngi noonu.
Ñëw di leen
Waaw, bu ko defee nag comme genre émission bi nga xam ni mooy Kabir TV. Nga xam ni émission bi Émission ëttu ndaanaan yi bi nga xam ni day wër ndaanaan yi.
Ëttu ndaanaan yi. Day wër ndaanaan.
Di leen jeex.
Ak Cheikh Artiste.
Di xool fa mu nekk. Ànd koog Cheikh Artiste mu baax mii nga xam ni moom mii rek doy na sëkk ci émission bi. Ndax moom ndaanaan la. Waaye nag lii ngeen di def dina tax ñi nga xam ni ñoo nekk fu ruqe.
Ndeysaan. Waaw waaw waaw
Ñu mën leen di génne di leen wane. Ndax ñuy xam ni gaa yaa ngi ci tinali. Waaye daal li ma la wax daal mooy gaa yëpp ay ndaanaan lan. Ñun ñi nga xam ni dañuy jéemantu di góorgóorlu. Léeg-léeg ñu dégg loo xam ni dañ ciy for rek xam ni kii ndaanaan la.
Ndeysaan.
Waaye daal li may wax daal mooy ñun bu ñu xamee li nu yor rek, xam ñooy kan rek, sunu ndaanaan dina gën a génn.
Wallaay. Wallaay.
Sunu ndaanaan dinañ ko gën a accepté.
Wallaay.
Te boobaa tamit li ñuy def dinañ ko valoriser. Mu gën a yaatu.
Waaw, Thier, mu mel ni damay dégg sànq nga wax baatu harmonie. Maanaam harmonie lan la ci way? Baatu harmonie mooy lan?
Waaw Cheikh, nag harmonie daanaka boo ko génnee ci way, du ma ni dina jeex, waaye daanaka harmonie am na solo lool ci way.
Moom harmonie.
Waaw, moom harmonie.
Fu mu nekk ci way?
Waaw kay, ndax léeg-léeg nga gis nit bu wayee rek, mbaa sax mu ni der, da ngay xam ni kii am na harmonie. Harmonie nag dafa nekk lu sew ci way. Loo xam ne waaw, lu mel ne ku amul dégg-dégg mënoo koo xam.
Du ñëpp a koy xam. Maanaam Harmonie baat la boo xam ne ndaanaan moo koy xam.
Déedéet. Déedéet, ci fànn bu muy wayee nag, moom day xam ni moom am na harmonie, mais du ko xam.
Ndeysaan.
Ku mel ni Cheikh Artiste rek mooy nekk ci basse wala mu nekk ci milieu dégg ko.
Dégg ko.
Ni kii macha Allah harmonie lay woyee, waaye moom sax bàyyiwu ci xel.
Wallaay.
Cheikh, am na ñoo xam ne dañoo mën a woy ba duñ ci bàyyi xel.
Duñ ci bàyyi xel. Loolee ak ndaanaan.
Waaw koy, te harmonie nag.
Yenu mooy loo xam ni da ngaa yenu loo xam ne diisul ci yow sa kaw.
Waaw kay, mi ngi noonu nag. Te harmonie nag lu am solo la ci waykat. Te harmonie dana tax lu way wa bu way wa naree naqari sax, Harmonie dana ñëw fexe way wayoo baax.
Harmonie baa koy defar. Moo tax it Xam naa dinañ ñëwaat léegi ci baatu harmonie, ndax harmonie lu jar a yaatal ci way la.
Waaw, moo tax harmonie am na solo lool ci way.
Ndax des fois nga gis ni nit koo xam ne day yuuxu way, mu yuuxu lu neex, waaye bu daanee rek ñëpp xàqataay retaan, ndax fa mu ko daanee moo dul yoon wa. Moo tax man ak manantu duñ benn.
Dëgg la.
Waykat ak wayaankat ak way waylu du benn.
Dëgg la.
Ki man ak manantu du benn.
Dëgg la de, dëgg la.
Macha Allah. Thierno, ñu gis ni jeune bu am talent nga it ci way, te jamono bi bëri na gaa yoo xamante si nii dañuy buuxante ci micro yi, di buuxante si daayira yi. Yenn saa yi nga am programme boo war a way, nit jiitu la fa nga ko war a wayee, yàq la fa ba nga yàq, bu mujj gi kenn detu la jox programme bi. La ngay digal ñooñu nga xamante si ni loolu soxor la wala iñaan la wala lan la?
Waaw Cheikh, man loolu sax man xëy na jàppee ma ko ci sama xalaat bu gàtt. Man jàppee ma ko sax iñaan. Li ma ko jàppee mooy yàkkamti sa wërsëg ba noppi tamit xam ni nga jàpp ni li Yàlla parce que man foofu rek laa koy xalaatee. Parce que nag nit ku kenn ku ci nekk war ngaa xam ni suñ borom mooy maye.
Mooy maye, dëgg la.
Billaahi wallaahi wa taala.
Wallaay mooy maye.
Man fi Sëriñ Xaadim ngay toll.
Ndeysaan.
Sëriñ Cheikh Jombaay toll ko. Bu ma Yàlla mayee, bu sama fan guddee, far force dama fay toll.
Ak a gëm boppam.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Bu ma ko gudd fan mayee, sama bakkan mii Yàlla bàyyi ma ak moom. Maa nag sama sago.
Nga fekk ko.
Barke alxuraan dama fu ko raw laay tolli.
Ndax xamal lan moo tax? Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk samay kilifa lan. Te li leen Yàlla may, du da leen koo may ba noppi nag jeexal. Yàlla moo leen ko may, waaye mën na koo mayaat Thierno.
Waaw, te Yàlla na la ko may nag.
Waaw, te Yàlla nag. Yàlla nag yorul benn bagage rek de. Yàlla yëfi ay magasin la ci yor. Waaw, bañ na ko sax damay dégg borom xam-xam ñu ni Yàlla nee na boo koy ñaan da nga koy ñaan la jomm.
Da nga ñaan lu rëy.
Waaw, Yàlla bu ko ñaan ay millions, bu ko ñaan ay junne, ñaan koy milliards, ndax moo yor milliards yi.
Wax nga dëgg de.
Mais nag li nga ma laaj léegi, li tax ma sawar cee tontu mooy gars yi dañoo war a xam ni lu am Yàlla la. Te ñu nangul doomu aadama. Cër bi Seex am, Thierno Mbaye mënta fexe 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 ba cër bi Yàlla du ko jox. Ñaar rek moo ci am. Danga koy nangu mbaa nga ñàkk koo nangu.
Kese.
Boo ko nangoo nag, dina la noppal.
Wallaay.
Boo ko nanguwul nag, Dina la noppal.
du la noppal. Déedéet.
Ndax sëñ Mbay Jaxate daf ni lu waaye réew bi réew cër du yóbbaale cërum nit ku bëggit ba fa.
Wax nga dëgg de.
Kon nanu xam ni cër suñu borom moo koy joxe. Baasi nag li ci nekk lépp, Xam naan bu yàggee sax dinañ ma sikki.
Kenn mënu kaa wax.
Ndax li ma Ndax li ma Ndax li ma koy wax bari na.
Déet, kenn du la sikki. Ndax dafa am.
Ndax ñun ñëpp dañoo nekk ci terrain bi. Day tàggkatu Seydina Mohamed. Bu nu dajewul fii tey, suba dinañ daje fële.
Wallaay.
Te saa su nekk rek, ñun dañoo war a wane exemple boo xam ni ñi nga xam ni nekk nañ ci beneen fànn, moo xam ñu nekk ci wàllum musique wala beneen wàll woo xam ni ñoom war nañoo moytu ñun buñ ñu gisee di ñu ree, te ñun li ñu nekk.
Dëgg la, mooy dëgg.
Li ñu yor moo gën li ne li ñu yor.
Riche.
Waaw, barke Seexul Xaddim.
Ñoom bu dee or lan yor, ñoom yéen a yor wurus.
Waaw kay, mais gis nga ñoom Seex, ñoom dañoo booloo.
Benn lan.
Ñoom dañoo booloo. Foo leen fekk, da ngay gis sax ku ci xewle. Ku ci xewle sa morom day ñëw yéeg ci kaw chaîne bi way nga teral ko mu dem.
Dëgg la de.
Donte ndaje moo groupe boo gis nag dina am jàppal diw bàyyil diw.
Mënul ñàkk.
Mënut a ñàkk. Waaye ñoom fexe nañ ba organiser wu ba ku ci am bis sa morom dana ñëw.
Wallaay.
Mu yéeg seen way nga teral ko.
Wallaay.
Mais ñun dañuy fekkante ci baas yi.
Dëgg la.
Da ngay ñëw di Seex nuyu Seex artiste sax, ah Seex artiste mel ni ku la xamut, ah mel ni yow musulaa gis, musulaa xam, di doxal yoo xam ni amul sens, amul njariñ.
Wallaay, da nga dali grand bu Yàlla xam na ko.
Yooyu jaru ko.
Dëgg la, jaru ko.
Jaru ko te bu baas ba jeexee, suba ñooy nekkaat.
Wallaay wallaay.
Di wasabante, di wootante, te buñ fekkantee ci baas mel ni ku xamantewul. Loolu man sama bopp nag laa ciy jiital.
Wallaay wallaay.
Loolu nan ko bàyyi. Loolu rafetul. Ñun Ñun ñëpp benn lan.
Ñenn ñi. Wallaay wallaay wallaay.
Li ma koy waxee, ñun tàggkat Seydina Muhammad yi.
Dëgg la de.
Ñun ñëpp benn lan.
Wallaay wallaay.
Léeg-léeg ñu nekk foo xam ni soppay duñ fa nekk de.
Wallaay. Duñ fa nekk de, déedéet.
Fans yi duñ fa nekk.
Wallaay, duñ fa nekk.
Ñun ñooy nekk ba ñooy bokk benn reerukaay.
Wallaay wallaay wallaay.
Ñooy nekk benn xadara di xadara.
Macha Allah.
Kon nag ñun nanu bàyyi xel loolu te xam ne ñun ñëpp benn lan.
Wallaay, ni nga ko defee
Ni mu rafetee, nan ñaan Yàlla mu gën di rafet rek.
Macha Allah, amin amin amin. Macha Allah, wax ji rafet na it, kàddu yi rafet na, ndax loolu yow tey boo soñoon tey ñoom ñëpp ñu dem ba mànkoo doon benn.
Wallaay.
Dem ba yor seen asos bopp boo xam ne tey nguur gi da ciy dugal loxo.
Wallaay, loolu rek laa Wallaay, loolu laa bëgg.
Kon li nga wax ni tey loolu rek lay firnde, loolu rek lay firndeel. Bu ko defee damay ñëwaat ci cadre ndaanaan, ci cadre ndaanaan. Ndaanaan ak ku mën a way nag du benn. Waaw, mais nag damaa bëgg tey nga wayal ma wayu ndaanaan, nga indil Kabir TV tey wayu ndaanaan. Ñu ngi lay xaar, acca ñëwal, ñëwal ci ak ndaanaan.
Mustafa giru giru ñi ngi Madinaay nelaw.
Ci ceer.
Seex booba wayloo Seyduna Muhammad danaa ko way.
Sallallahu alayhi wa sallam, asrafal xalqi.
Kii may bëgg a way mooy Mustafa xayar wala mi naay géera ngay nelaw. Moo tax sëñ Bamba ko naan Seyduna Muhammad fala taqiisum ni nabilaay bil fudalaal inal kawaakiba yu fiya sinimaaru lil mustawa, lil mustawa Lil musawa xayru xalqullaahi manzilatun Mamadou Lamin law jana waha kullal waraanu ramal wara nayla fadlul musrina la wooy Mamadou Lamin wal fadlu inda rasulillahi xaraaru kilta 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 ya day la waa sayyidu laasima woo Mamadou Lamin.
Cey Seydina Mohamed.
Basunun wa baasun liman laa noo wa man jaaru.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad. Seydina Muhammad. Gàttul, guddul.
Déedéet.
Xeesul.
Déedéet.
Ñuulul woon yaram waa kala tax.
Déedéet.
Cëram yëpp mat sëkk buy dox sunna Yàllaaw. Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ay Musawa.
Nu muy def?
Seydina Muhammad.
Mooy kan?
Ay Musawa.
Mooy kan?
Seydina Muhammad.
Waaw.
Giiru giir ñaangay Madinaay nelaw.
Cey baay.
Seydina Muhammad. Ay Musawa.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad. Ay Musawa. Kum raay sa bopp nga gën ak barke foo mën a jëm.
Ndeysaan.
Kum tifli ñaanal la dootoo jote Yàllaaw.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yiisa mu tëdd ca kaw. Yiisa mu tëdd ci suuf. Yiisa mu jekki xalam yàllaaw yàllaaw.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad. Yiisa mu sol mbaxana. Yiisa mu kaalaw bis. Isa mu def boppum neen wër na yàllaaw. Ay yonneen kabraay na maraay na.
Ay waay.
Faramay ne. Seydina Muhammad mi may way.
Ndeysaan.
Ay xewray na maraay na.
Waaw, ndeysaan.
Wara may ne. Ay Musawa mi may way jal bomba Yaasin jaal.
Ndeysaan.
Si xanaa xamoo ni
asrafal xalq.
Lépp li am mi ngi am ci darajey Seydina Muhammad sama waaja.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad mooy ki nga xam ni mooy xayaaru alamiina. Xanaa xamoo ni soo bëggee Seydina Muhammad mbaa nga sopp Seydina Muhammad, xanaa xamoo ni sa yàpp yaram araamal na sawara.
Ndeysaan.
Seydina Muhammad soo ko bëggee dem aljana, soo ko soppee dem aljana, soo ko tuddee doom dem aljana. Ji waaye Madinaay nelaw. Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Seydina Muhammad nga ñaan ko léegi léegi mu may la léegi léegi, nga tooñ ko léegi léegi mu baal la léegi léegi. Xanaa xamoo ni seex booy war VIP jàppal Seydina Muhammad.
Ndeysaan.
Sama waaja nee naa la booy xool VIP jàppal Seydina Muhammad, moom rek a doon VIP. Seydina Muhammad moo ëpp ñëpp doole, moo ëpp ñëpp fit, ëpp ñëpp jàmbaar. Limi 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 bari doole Seydina Muhammad mësa tooñ kenn, te boo ko tooñee mu baal la. Lépp li ko waral mooy yërmandeem ci jaam ñi. Seydina Muhammad xanaa xamoo ni Seydina Muhammad suy lekk wax bismillaay doore dugal alhamdulillaay lay noppee wër na yàllaaw. Moo tax sëñ Bamba nee na bëggatuma doom, waaye seex sëñ Bamba lii moo wax Seydina Muhammad.
Déedéet.
Mooy maam Sëriñ Muntaxa Mbakke.
Maami Sëriñ Jiili Maam Mor Jaara, maami Sëriñ Galas moom Sëriñ Jiili, maami Sëriñ Musa moom Sëriñ Jiili. Sëriñ Bamba nee na bëggatuma doom, bëggatuma alal, lépp jaayante naa ko jox ko addi Seyduna Muhammad. Ñu ni ko Sëñ Bamba bindal, mu ni mahat mahabbati al muxtaara Seyduna ubbil maxaali wal axniina wal walada dami wax ni wa awlaadi fi daawul la wooy Mamado abdan xadiman la wooy muskaana li sanada. Ñu ni ko Sëriñ Bamba pare nga? Mu ni diidit. Mu ni Seyduna Muhammad man ko naan caraaya Seyduna Muhammad fala taxiisum ni li abdillahi bil fudalal innal kawaakiba yu fiyaasini maaru. Sëriñ Bamba neena, Sëriñ Bamba neena, Sëriñ Bamba neena fala taxiisum ni abdillahi bil fudalal innal kawaakiba yu fiyaasini maaru. Sëriñ Bamba neena lil mustawa xayru xalqullaahi mansilatun loo jannawa kulal waraaru raamal wara nayla fadlin musrina la wooy wal fadli li rasulillahi xaraaru.
Ay waay Samba, macha allah, way nga wayu yéena, macha allah. Tey it bëgg naa ci ndaanaan boo xam ne daal bu la nee tegal eeru ndaanaan nga teg eeru ndaanaan, ndax dafa am loo xam ni moom laa la wax, man la doon ndaanaan ak mën a way ak ku jàng ak ki mën a daaj duñ benn, te macha allah rabbi yàlla def na ko lépp ci yow, macha allah. Kon Thier, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf
Di am mbégte ci yow, nga nekk nag nit ku baax, macha allah. Nga nekk it nit ku oyof, waaye nag di profité di nuyu sama jigéen sa Ouest Foire, sama xarit madame Sarr bopp la jéeri séeri Serif yaay Seydina yaay Xalil. Madame Sarr sama jigéen la, sama xarit la, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, magu Ahmed Boy, macha allah. Maa waaye nag bokk ak asu ndey ak bàyyi asu sama jigéen bi, moom it sama xarit bi. Waaw, waaye nag du ma fàtte Hamidou ndeysaan, sama cag-cag boobu nga xam ne macha allah ku baax la, fu ma jëm ci réew mi moom may yóbbu. Kon yàlla na yàlla taxawu leen, jàppale leen bu baax. Mu mel ni sànq yaa ngi woon ci cadre bu am solo, muy gars yi des fois da ngay gis koo xam ni da ngay dox jékki-jékki okolaat ko, waaye bu la okolaatee tey, bu subaa nga xëy dajeeg moom ci ay jàng, dafay mel ni musulaa xam. Ñi ngi woon ci lu am solo, te loolu gars yi maam danoo war a bàyyi yu mel noonu ak yàqante bi ak jëwante bi, di woote ni benn lan. Chaque jour nga dégg ko naan benn lan, te fekk noo duñ benn. Su ma wéetoo jëw Ceerno, Ceerno bu wéetoo jàpp Seex, Seex bu wéetoo jàpp keneen ak keneen ak keneen. Loolu moo am ci jas, loolu moo am ci géew yi, te dafa bëri. Te am na suñu bëri ñoo xamante si nii yàq nit man na laa bañ a tudd, waaye man na dëkk ci di la yàq rek, te xamoo leen sax, xamoo sax seen, xamoo sax fu mu dëkk. Maanaam loolu Thier bëgg naa ñu wax ci lu baax.
Waaw Cheikh, mooy li ma wax léegi rek. Xam nga yëfi méttiwul Cheikh. Ndax li ma wax léegi rek, ñun ñëpp rek ci lu baax la nekk. Ndax li nu war a sante yàlla mooy bim ñu boole ci ñuy tagg Seydina Muhammad. Ndax nit yor na alalam ngay tagg Seydina Muhammad mu la koy jox. Te bu soñoon day nekk au contraire. Moom moo koy tagg nga koy jox. Ndax am na yéene tagg Seydina Muhammad. Waaye nag suñu borom cëralewu ko. Kon ñun ñi nga xam ne suñu borom daf ñu ko cëralee, ñun war nañoo sant yàlla ci loolu. Li nga wax léegi rek mooy ci laay delluwaat rek. Ndax man see xawma lu ñaaw.
Dëgg la.
Man yàlla dogal na ci télé laay waxee, te ku ko seetaan te xam ma, dina xam ni li may wax lu ma gëm la.
Dëgg la.
Man seex bu ma sañoon ñiy tagg Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
saa bu leen tuddee rek kenn du teg ci ñoom lenn lu ñaaw.
Dëgg la.
Billaahi barke Seexul Xaddim. Ndax kenn ku ci nekk rek am naa ak yow jàmm joo xam ni damay xam ni lii yonent bi rek moo ko waral.
Ndeysaan.
Su ma ñëwee ci baas, su ma gisee sax ñu am nu comporto wala sax ñu doyadil nit, Wala nit ñu wax ko fa loo xam ni sax da koy jaral moom mu am sa kersa. Man dama ci am kersa, dama koy bëgg a xeex. Léeg-léeg ñi may àndal sax dañ naan ma baal problème mu jàmbur nga bëgg ciy dugg. Du ma neex. Man bu ma sañoon kuy tagg Seydina Muhammad rek doo am benn jafe-jafe.
Wallaay wallaay.
Waaye nag li nga wax léegi rek, kenn ku ci nekk nag sa xalaat. Ndax métier mi yaatu na. Te man jàpp naa ni ginnaaw rafet na, war naa mën a continuer di rafet.
Incha Allah day rafet.
Te bu ñu nekkee ci base ñu xam ni comporte ban fay nekkee. Ndax base yi ñuy nekk, am na ñoo xam ne dañuy ñëw sax di xool si jànkat yi nan lañ fay toogee ak jànkat yi nan lañ fay comportoo, ngir buñ fa gisee lu safaanu, buñ xëyee weer jànkat yi. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ngir bëgg Cheikh, ñëw déglu Cheikh, ne man kat sama 1000 francs yi ma yor, dégg naa Cheikh day jàngi fee.
Waaye mais loolu dafa am ci réew mi léegi, maanaam koo gis muy dem si ay programme rek, ma ngi fay xaar diw.
Ok.
Comme tey nga dem si benn programme ne Thierno laay xaar.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Wala Aziz laay xaar.
Waaw kay.
Wala Fallou Seck laay xaar. Wala kenn noonu.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Mais jamono yi moo tëddee noonu.
Waaw kay.
Waaye
Mais nag ñun Cheikh, ñun dañoo war a xam loolu. Ñun léeg-léeg bu nekkee ci milieu yu mel noonu, dañoo war a soolaare suñuy soppee.
Ñu ngi leen di topp.
Yi nga xam ni dañuy jóge fu sori. Dégg ne Maam Thierno mooy jàng fee. Ñu ne
Maam Thierno ñëw, ñu war kaa jox mu jàng, ñu koy Ba duñ ko jox, ba faf sax duñ ko jox.
war kaa jox, waaw kay. Waaw kay, bu ko defee waaw, Waroon na jox Maam Thierno, te fekk na Maam Thierno est-ce que moom comporte bam wane ca jàng ya, comporte boobu war naa mën a tax ñu jox ko mu jàng.
bu fan si génne waroon na noo jox. Mais man nga faa wane comportement bu baax. Mais tamit gars yi mën noonoo def seeni affaire ba duñ la jox.
Waaw, bu ko defee nag buñ la joxut, jarul xuloo, jarul xeex.
Dëgg la.
Man li may faral di wax rek ni man moom tànk maa ngi sama sago, du ma xëccoo micro.
Dëgg la.
Du ma werante ci micro. Man ay jàng sax musuma fàttaliku fu ma demee ay jàng di xëccoo micro, wala ma cay soññe, wala ma ca kii. Su ma ñëwee ay jàng yoo xam ne engagé wun ma, danaa ca ñëw ngir ka ma yëgal ma ñëw ci toog.
Dëgg la.
Su ma ñëwee bu sama heure ñibbi jotee, su ma ñibbi kenn du ma yëg. Danaa roccee ko nànk dem ñibbi.
Ndeysaan.
Kon loolu nag tant que maa ngi koy dundee man gëm naa ne gëwuma ma histoire ci micro wala ma werante ci.
Dëgg la.
Nit du fépp foo mën a dem, du fépp ngay dem jàng. Loolu kenn amu ko.
Yenn saa nga dem fenn war a seetaani ji.
Ñi ci kaw sax nga xam ne ñooy suñuy kilifa ci njàng mi amuñu ko.
Dëgg la.
Léeg-léeg ñu ñëw ci baas ñoom it duñ leen jox ñu jàng.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Lu ñëpp ñoo ko am. Léeg-léeg nga dem ci ay jàng yoo xam ni da ngay dem ngir kóllëre. Mais da ngay dem ngir ka koy def. Am na foo toll ak moom.
Dëgg la.
Kon nag du caagin da ngay dem rek, saa boo demee rek dañ laa war a jox nga jàng. Faaw tamit ñuy bàyyi xel loolu ñun jànkat yi.
Ndeysaan, macha Allah Thier, waxtaan bi am na solo. Te it lu rafet rek a fi wax, macha Allah. Thier, tey est-ce que am nga yow koo xam ne moo lay daaneel si way si jàng, maanaam kuy sa jàngkat si jàngkat yi?
Waaw. Man nag Yàlla dogal na Góoru Jum mooy sama jàngkat.
Góoru Jum mel sama xarit ba.
Waaw.
Ndeysaan, borom géej waay.
Waaw, Góoru Jum moom Yàlla dogal na. Même bu dul roy gi ma koy roy sax, moom sama jàngkat la.
Ndeysaan.
Ndax cofeel moo dox sama diggante ak moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal ma koy nuyuwaale moom it di nit ku baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Góoru Jum daal moom mooy sama jàngkat.
Ndeysaan, mooy sa jàngkat.
Waaye daal Moustapha Mbaye moom li ma koy déglu bari na.
Waaw. Kon yow kay ne ñaari jàngkat nga am. Nel Moussa, nel Góoru Jum ak Waaye Góoru Jum ngay gën a déglu daal.
Non, Góoru Jum mooy sama jàngkat. Góoru Jum mooy sama jàngkat.
Waaye Moustapha Mbaye.
Góoru Jum dama koy déglu lu bari. Waaye Moustapha Mbaye li ma koy déglu bari na. Sama père boobu maa ngi koy nuyu bu baax.
Ba tey waxagoo lu leer.
Moom sunu père la. Non Cheikh, non Cheikh, non Cheikh, li ma la wax leer na, dama la.
Waaw.
Yow da ngaa ma laaj kuy sa jànkat. Ma ni la Góoru Jum mooy sama jànkat.
waaw Waaw.
Amee déglu Moustapha Mbaye taxul mu nekk sama jànkat. Man ñëpp laay déglu.
Waaw.
Waaye am na ci loo xam ne nag su ma ko soxlaa, am na ci loo xam su ma ko soxlaa, mu xam ne lii soxla naa ko, te xam naa fu ma ko marché bi ma ko mën a wëri jee. Damay xool sama waa ji Moustapha Mbaye.
Da ngay xool Moustapha Mbaye. Waaye Góoru Jum sa jànkat la. Waaye am na loo xam ne boo ko bëggee wër ci way ca Moustapha Mbaye nga jëm.
Waaw.
Waaw, loolu ayul, macha Allah.
Non, du lépp nag.
Waaye ndax est-ce que yaa ngi doxee ni Góoru Jum di doxee?
Non, kaay ma wax la nag Cheikh. Man nag benn bis maa ngi koy wax ci plateau bu mel ni ma ni Yàlla daf maa dimbali ba Góor Jum am na yu ma jël ci moom yu bari. Ndax Góor Jum moom ku waxal Yàlla rek xam ni jànkat la boo xam ni doo ko dégg ci dara loo xam ni lu nuy sikkee ab jànkat la.
Ndeysaan.
Te Yàlla dogal na nag loolu nag xëy na Yàlla dimbali na ma ci. Ba jël naa ko ci as tuut ci moom.
Ndeysaan.
Waaw. Kenn du ma fekk ci baas. Doye dil ma. Du ma dem ci baas ba xëy ñu waxtaane ma fa. Ci ak doye di wala lu ñàkk fayda. Waaw. Te ku doylu laa it.
Ndeysaan.
Waaye tey Yàlla dimbal na ma it million ak dërëm laa yemale.
Ndeysaan.
Waaw, benn sonalu ma ci.
Ñu gis ko ci yow loolu, macha Allah Thier. Yal na Yàlla taxaw la ndax doo waxu fi dara ay congo nag. Te lépp loo fi wax rek lu ne rek waxi ndaanaan la.
Cheikh ndaanaan
Te yaakaar naa ne Kabir TV moom saa su ne li mu leen indil moom ndaanaan la leen wër rek.
Damaa jàkkaarloog ndaanaan moo tax. Cheikh Artiste.
Bàyyi naa la ak Yàlla nga may tooñ noonu. Kon bu ko defee dama lay bàyyi nga daal di way sëñ Fallou. Am na sëñ Fallou bu neex boo daan way mu nekk sa way wu sa way tàggatoo boo paree rek ma bàyyi la nga daal di tàggatoo gaa yi incha Allah. Ñëwal ci sëñ Fallou bi.
Sëñ Fallou bàyyi mbeen Sëriñ Fallou laay la sengoor ngoor.
Ndeysaan. Da dëpp gaangoog.
Alaaji Fallu laay Sëñ Fallu la sengoor. Xol bu wow bu la tuddee tooy. Waaju la leemoo bu rëbbee du sooy. Alaaji Fallu laay bank bariisul bank bariisul.
Bul fàtte Serigne Saliou de.
Alaaji Fallu Mbàkke riis. Ay sëñ Fallu laay Alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu xol boobu bu la tuddee tooy bàyyi mbeen waaju la leemoo bu rëbbee du sooy. Alaaji Fallu laay jant ba fenk na lëndëm ga daay na biddiw ya suux na sukki leen mbër feeñ na. Alaaji Fallu laay wàllu ndayam ey wàllu ndayam mooy Alaaji Fallu laay wàllu ndayam di wàllu ñaari maamam ndayam ay baayam baayam ay nijaayam. Alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu xalifa nday ja day ba woo mu soobe ngiray sërif la noo faw xanan doroobe. Alaaji Fallu laay xalifa nday ja day ba woo mu soobe ngiray sërif la noo faw xanan doroobe. Alaaji Fallu laay xalifa day juba boroomi doole sariya toog xaqiiqa toog lay boole.
Ndeysaan.
Alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu Sëriñ Fallu laay Alaaji Fallu laay bëgg la waral ma lay joobe. Ay Sëriñ Fallu yi bàyyi mbeen baa mi soxna maam Mareem. Sëriñ Fallu laay mooy maam mi soxna maam Faati moom Alaaji Baara. Alaaji Fallu laay nii nga mel ci sama xol bi Cheikh moo ma wayloo. Alaaji Fallu Mbàkke wuyu ma yow yaay kabiiru. Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Alaaji Fallu laay Sëñ Fallu nii nga def Seex Ibra Faal moo ma yéem. Yaa ko tuddee sorol be Mbàkke balla ci réew mi. Alaaji Fallu laay Fallu laay, Sëriñ Fallu Mbàkke, nii nga mel ci sama xol bi moo ma wayloo bàyyi mbeen sa Fallu yow yu ma yaay kabiiru. Sëriñ Saali woo borom njurul.
Baax na, yaa ngi tooñ de, yaa ngi indi ay problème de.
Ay Sëriñ Saali woo borom njurul, borom naylul maraam, borom xel kom jaaga.
Aka tedd.
Sëriñ Saaliw Abdoulaye, xul bismillah hamdan lillahi.
Sëriñ Saliou.
Ndogal dikkat na.
Ci kan?
Bur Yàlla mooy buur.
Ndeysaan.
Seex nguuram gi mooy nguur, waxam ja daal moo wóor, dogal ba wey na. Kuy dooru doorul, kuy daanu daanul, ku jooy xàccul, waay jooy dëgg jot na. Ki daal di bàyyi saal Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, ñeme su ko jaal kafaw xari jaal ci dun bi dem na. Seex du géntu duy nax te loole ñeme su ko wax, man ma dégg nuy wax wax.
Ndeysaan.
Sëriñ Saaliw dem na.
Waaw góor.
Sëriñ Saaliw borom njurul, ay baay saal borom njurul, borom naylul maraame. Sëriñ Saaliw wooy borom xel kom jëggaay, ay Sëriñ Saaliw borom umul xuraa, borom daara ñaare ca ngaabu, borom jannatul maxwa, borom njoowaan nga jaram xay ga wo wooy, ey borom njurul, borom naylul maraame, borom xel kom jaaga.
Noosa ngi lii mooy noos.
Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, dañuy tëju di la jooy yu xuba moom xalam mbaay ñanaawi sa dani jooyey. Sëriñ Saaliw ñibbi na. Sëriñ Saaliw Mbàkke doo dàqe yaaraw, yow Mbàkke doo jëw, àdduna si yow yaa xew, sa dërnu wees na. Sëriñ Saaliw Mbàkke fa góor ña daan jaar, romb na fa taar, xus na ci seen biir ba jàll wéy na. Sëriñ Saaliw Mbàkke, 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 ay Sëriñ Saaliw sangub Seex Béthio Thioune naaru Mam Bambi Caam. Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, nii mu def jumaa ji te mas la laaj corniche bu baaji te li ya ñëw na. Sëriñ Saaliw Mbàkke, Sëriñ Saaliw Mbàkke, dañuy tëju di la jooy yuxu ba faf xalambaay janaaw yi sax dañuy jooy. Sëriñ Saaliw waay ñibbi na.
Moom doy na waar de. Waaye nag Thierno, macha Allah, mu mel ni fa ngay woyee baax na. Mu mel ni la nga doon wax sànq ci harmonie mi ngi ci yow, te gis nañ ko ci yow. Mu mel ni da ngaa jub bis, ma bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi, ndax Kabir TV lii rek la leen indi, lu mel ni la leen indi saa su ne. Incha Allah, mu mel ni ñi nga xam ne bëgg nañ ñu def ak ñoom émission, nan fexee ñëw incha Allah rabbi, nan fexee ñëw Si numéro bi nga xam ne 350 37 83, 76 350 37 83. Yéen daanaan yi, numéro baa ngoog. Bu ko defee ñu mën leen di invité bu baax ci mbir mi nga xam ne mooy site bi nga xam ne mooy Kabir TV. Lii la leen indi si lu baax. Cheikh, ma bàyyi la ndax dafa mel ni da ngaa jub bis.
Waaw Cheikh, ñu santaat Yàlla rek.
Ndeysaan.
Julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di dolli santaat Cheikhul Khadim bu baax.
Est-ce que.
Waaye di jaajëf bu baax sama jàmbaar ji.
Ndeysaan.
Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan. Lamp Baabul Mouridine.
Lamp Baabul Mouridine.
Ndeysaan.
Di nuyuwaat bu baax Kabir TV.
Ndeysaan.
Di la nuyuwaat Cheikh.
Ndeysaan.
Ak sunu caméraman bu baax bi.
Ndeysaan.
Di santaat Yàlla nag bu baax ci plateau bi. Comme ni nga ko waxee rek Cheikh, ñu ngi waaj bis boo xam ni muy guddik Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp.
Waaye nag ma ciy sargal sunu wayjur woo xam ni kenn la ci Cheikhul Khadim.
Ndeysaan.
Mais Ajaratu Mbaye ak Njaay bëgg Bamba.
Ndeysaan.
Ñu ko ci sargal. Bis bi nag muy am incha Allah la 8 janvier. Ñu koy defee fee ca Guy Fatou Mayga. Ci terrain poste courant bi. Cheikh, ma ci woo àdduna yëpp nag.
Incha Allah.
Ndax bis bi du bisu Sénégal kese, bisu àdduna bi la.
Ndeysaan.
Ndax bis bi ku ne xam na ni saa bu teewee du ma ni àdduna bépp ñoo may wuy si. Waaye lu ëpp ci doomu aadama yi dinañ ma wuy si. Ngir seen cofeel ci yonent bi. Waaye seen cofeel ci Sëñ Tuubaa. Waaye seen cofeel ci sunu jëmm ji xew ji. Kon nag ñu ngi ci woo ñëpp. Bis mi nag ñu jëlaat lépp teg ko ci loxo yi waa Guy Fatou Mayga yëpp. Ndax man Cheikh amul lu Guy Fatou Mayga.
Ndeysaan.
Guy Fatou Mayga laay tiitaroo.
Ndeysaan.
Moom lay sagoo.
Ndeysaan.
Mooy sama lépp.
Wallaay.
Fu ma mënti dem lu mu guddi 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 guddi, bu ko Yàlla dogalee, Guy Fatou Mayga lay fanaani.
Ndeysaan.
Kon man amul lu dul Guy Fatou Mayga.
Dëgg la.
Maa ngi ci woo mboolem koo xam ne rek yaa ngi yeewoo Guy Fatou Mayga. Mbaa nga dëkkoon fa sax te Yàlla dogal nga am kër feneen tuxu fa. Maa ngi la ci woo. Di ci woo waa Baxdaat, di ci woo waa Ñetti Mbaar, di ci woo waa Gunaas ak ñëpp rek. Waaye nag Cheikh, xam naa ni du ñàkk ñoo xam ni ñu tudd leen, Mu nuyu leen.
Nga nuyu leen. Mënul ñàkk.
Ndax olof day wax ni piccum liir bu neexee day jëm moo jàpp ca mbagg ya.
Day
Di ñaanal bu baax nag sama ñaari waajur yi nga xam ni ñoom laa nekkal, di sunu yaay Xadi Mbay, sunu yaay Sooda.
Ndeysaan.
Sunu borom yàggal seen taxawaay.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal Yàlla.
Ak sunu waajuru Amin, ñaanal sunu waajuru góor, sunu baay Moustapha Mbay mi nu nekkal ak waa kër ga ñëpp. Waaye nag di nuyu bu baax nag sunu waajur Ajaratu Mbayang mi nga xam ne moom la ñu fas yéene sargal ci bis bi.
Ndeysaan.
Muy koo xam ni day sunu lépp. Du ma tàyyi di ko wax. Toog naa fu ne wax ko. Dañoo féete fépp.
Jeex na.
Ba noppi mu bëgg Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Lu mu yor Sëñ Tuubaa ko moom.
Ndeysaan.
Kon nag yellu na moom it ñu rendre ko hommage, sargal ko ci bis bi.
Ndeysaan.
Maa ngi ko ci woo. Di ci woo mboolem groupe sopp Sëñ Tuubaa bi ñëpp. Tàmbalee ko ci présidente.
Ndeysaan.
Sunu ami tamat di ko jaal. Borom këram dafa wàññeeku.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal suñu borom yeesal yërmande ci kawam sunu baay Cheikh Amar.
Ndeysaan.
Waaye di ci woo bu baax nag autorité yi nga xam ni ñoom laa nekkal Guy Fatou Mayga.
Ah, wuyu ju leen ko de.
Waaw, maa ngi woo Maa ngi woo autorité yëpp.
Man nag ma gis.
Waaw, tàmbalee ko ci monsieur le maire docteur Cheikh Dieng mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp maire bi. Di ko ci woo, waaye nag di ci woo monsieur le maire docteur Cheikh Dieng nga xam ne bis bi saa bu ñëwee Cheikh day bàyyi yitteem yëpp, ànd ak cabinet yëpp.
Monsieur le maire day ñëw.
Ak Jean Fall ñu ñëw ci, waaye di ci woo.
Man daal maa ngi sa délégation ba. En tout cas monsieur le maire bu dikkee après ñu gis rek ak sunu yaay Mbeng moom ngay wax tabaarikàlla.
Kon yow Yow damaa bëgg nga bokk nga ànd ak délégation Adja Mbeng.
macha Allah, xam naa ne ku baax la.
Adja Mbeng laa lay boole ci délégation Mu ngi noonu.
Jeex na, jeex na.
Waaye di ci woo nag président Abdou Salam Mbaye.
Ndeysaan, Abdou Salam
Moom it nekk Guy Fatou Mayga. Di jeune.
Ndeysaan.
Waaye moom it am ambition. Wax dëgg Yàlla di jàppale waa gox ba. Maa ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax, moom it di responsable politique.
Macha Allah.
Maa ngi ci woo bu baax nag président Modou Gueye.
Jeex na.
Moom it di kilifa.
Na ñëpp wuyu.
Ci Djiddah Thiaroye Kaw, moom it ñu gis taxawaayam.
Wallaay.
Ak yéenam ci Guy Fatou Djiddah Thiaroye Kaw. Moom it bis bi saa bu masaana ñëw moom it day yabal délégation. Sunu nijaay Galas jiite ko.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla mu teew ci jëf ci. Te Sëñ Tuubaa rek tax. Di ci woo tamit Grand Baba si.
Ndeysaan.
Moom it bis bi yàgg nañ koo ànd, moom it. Mu jël alalam def ci.
Dëgg la.
Waaye nag di ci woo sunu yaay Ajaratu bu Sakkan mu Cheikh Abdoul Karim Mbacké.
Nga xam ne mooy marraine d'honneur bis bi.
Ah.
Waaw, nga xam ni moom yëngoom ak dalam lépp.
Ceer bëgg nga problème de.
Sëñ Fallou la.
Ceer bëgg nga problème.
Moom boo koy woowoo ko ci sëñ Fallou. Waaw, mu ànd ak borom këram sunu baay Mbeng, sama yaay bu sa kan. Bis bi jiitalun kenn bàyyi la ci.
xam naa ni
Bis bi ñu ngi la ciy woo. Di ñaan Yàlla nañ ko fekke ci barke Seexul Xadim. Waaye Seex di ci woo.
Ah.
Nga may ma ñaar rek. Léegi ma ci woo. Ndax Seex fi ne nii nag moom da ngaa dugg foo xam ni.
Non, sa yaram dafa tàng.
Sama yaram daa tàng ndax da ngaa dugg foo xam ne nag moom xam naa ni moom dana difficile. Waaw, ma ci woo nag Sidi Bara Fall.
Ndeysaan men.
Sidi Bara Fall. Mi nga xam ni moom jeune la waaye yitteem yëpp gi Fatou Meyga la. Président mouvement ànd teewul suñu gox, maa ngi ko ci woo. Muy taalibe Sidi Aboubacar.
Ndeysaan Sidi Fagé Demba ma Sidi waar.
Wallaay ngaaye moom Seex taalibe Sidi Aboubacar la.
Ndeysaan.
Billaahi wallaahi wa taala bis bi dina ci jëf loo xam ni néew na nit jëf ko ci.
Ndeysaan.
Sidi Bara.
Moom taalibe Sëriñ Babacar Sy
Barke Sëriñ Bamba. Sidi Fall.
Si Demba Xuru rek dara mal Aram bonko maam Soxna Ndiaye.
Président maa ngi lay woo ci bis bi. Barke Seexul Xaddim.
Sidi Bara Fall ñu ngi lay nuyu di la jaar.
Waaye di ci woo Seex.
Waaw.
Di ci woo mouvement amical des habitants di Djiddah Thiaroye Kaw, di ko tàmbalee ci président Balla, maa ngi leen ci woo, ak suqali Guy Fatou Mayga, maa ngi leen ci woo yéen ñëpp, di ko tàmbalee ci jëwriñ Serigne Bassirou Jenn. Waaye nag Cheikh, ki may tëjee nag mooy ki nga xam ne moom mënu ma koo ñàkk ba ñu tëj. Kooku nag moom Cheikh.
Waaw.
Kooku àdduna sëpp dañ maa xam ak moom.
Ndeysaan, mii kan?
Ku liir samay estati mbaa nga liir samay publication, di nga ko ci gis.
Wallaay. Ndeysaan.
Muy président Lamine Gueye. Barke Seexul Xaddim.
Xam nga Thier.
Kooku Cheikh kooku dinaa wax ci moom dinaa wax ci moom mënut a ñàkk. Ndax Ndax président Lamine Gueye, Cheikh, daf maa def nu ma kenn defut.
Xam nga, waaw, ñëw.
Daf maa jàpp te Sëñ Tuubaa tax.
Ndeysaan.
Moom it muy taalibe Sëriñ Babacar Sy Abdou, Sëriñ Bay Si Abdou.
Oh.
Waaye billaahi walaay Seex, sama dara du tag ci moom.
Tey si dem.
Seex, lu ma woote moo ci gën.
Ako ñoo baax. Ndeysaan.
Su may takk jabar moo ci gën.
Ndeysaan.
Su may ngénte moo ci gën.
Jar naa gërëm de.
Tuur sax su ma ko aayee moo ci gën.
Ndeysaan.
Lamine Gueye coordonnateur, maa ngi lay woo ci bis bi, di la wax ni bis bi yow moom yow kenn ëpp la ci cër.
Su paree nag boo jëli jet privé de di daw.
Maa ngi lay woo.
Su bis bi jeexee.
Mi ngi noonu nag, maa ngi lay woo président Lamine, di woo waa RV yëpp.
Boo jëli jet privé.
Di la woo, di la ñaanal yow it Yàlla defal la jàmm. Te Yàlla yombal la lépp. Ci Maa ngi woo daal ñëpp, àdduna sépp.
Macha Allah. Macha Allah.
Maa ngi leen di woo.
Macha Allah, macha Allah.
Am naa yéene nag tudd ñëpp.
Wallaay. Wallaay.
Waaye nag am na yeneen yu ci kanam yoo xam ni war nañ koo defaat. Bu boobaa dinañ yaatal mu gën a yaatu.
Kon jeex na tàkk, macha Allah. Xam naa dina gën a yaatu ndax bu boobaa xam naa dinañ am nu def ak yow bu neexee Yàlla. Kon Thier, ñu ngi lay sant di la jaajëfal, di remercier bu baax, macha Allah. Yàlla na Yàlla taxaw la. Mu mel ni émission bi neex na trop te ndax def nga fi loo xamante si nii li waral ñu jënd yii nii, macha Allah, def nga ko muy ak ndaanaan ak actualité, waxtaan ci gaay yeeg yooyu noonu def nga ko. Kon Thier, yàlla na Yàlla taxaw la, yàlla na Yàlla jàppale la. Kon yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Kon bu leen fàtte bisam bi, na ngeen sa jëm ndax lii rek la leen Kabir TV mënal. Looy ñaanal Kabir TV ñu soog a tëj?
Waaw Cheikh, Kabir TV moom li ma waxoon au début rek, ndax télé bi moom télé Seydina Mohamed la.
Kon jeex na.
Ndax kilifa gi lu mu am tëgg Seydina Mohamed.
Walaay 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 walaay.
Ak sëriñam bu baax Sidi Hadji Malick.
Seen caale Demba seen.
Waaw, moom it ma koy nuyu bu baax. Cheikh, Cheikh, xam nga ne maa ngi moom màggal Tuubaa Maa ngi moom màggal Tuubaa ñoo daan bokk fenn fu ñu daan jàngee.
ko. Ndeysaan.
Loolu nag mosoo koo xam.
Ndeysaan, maa ngi koy soog a yëg tey.
Man ak moom ñoo daan jàngal dalu ñoom Juga Caam.
Ndeysaan ndeysaan.
Ba Yàlla dogal ni mu demee Amérique bàyyi ma fa. Ba léegi man it ma koy taxee suuru màggal.
Walaay walaay walaay.
Di nuyu waa groupe Salaam.
Ndeysaan.
Ñoom Juga Caam.
Ñoom ñëpp, macha Allah.
Abdoulaye Gise.
Mango.
Demba Caam, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di ñaanal daal Kabir TV.
Kon boog.
Yàlla na raw.
Yàlla na raw.
Yàlla nañ dem ba mu nekk international.
Ay waay, amin waay.
Ba mu am signalu boppam.
Amin amin amin.
Suñu borom mën na ko.
Ah.
Borom télé bi it wax dëgg Yàlla mbaaxam.
Jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Ku baax.
Yàlla mën na ko may fi ne ku oyof nag.
Seen walaay.
Ku oyof jàpp na lool nag.
Walaay.
Yàlla na ko Yàlla defal ko jàmm.
Kenn mer.
Cheikh, yow it Maa ngi lay jaajëfal.
Ndeysaan.
Yow sunu xarit nga. Yow li tax saa boo ma wooyee ma ñëw.
Walaay.
Danoo yàgg.
Ndeysaan, du tey.
Te li ñuy def.
Démb la.
Yaa nu ko dàq Waaye sang baax rek moo ko waral.
walaay, ëpp naa xalaat.
Yal na Yàlla taxawu la te Yàlla yokku la.
Macha Allah, macha Allah.
Sunu cameraman bi dañu koy ñaanal moom it suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex.
Taaliba Serigne Saliou bu Cheikh Béthio.
Ak
dañ koy ñaanal Yàlla na Yàlla taxaw ko ndax moom macha Allah rabbi.
Kon mi ngi noonu, mi ngi noonu, lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex.
dañ koy ñaanal
Jërëjëf Cheikh, allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim.
Jeex na. Kon boog lii la leen Kabir TV indiloon saa su ne, te saa su ne ñu ngi seen ginnaaw incha Allah bu neexee Yàlla ñu ngi leen di jaajëfal. Jaajëf.
Yonen.
Ëttu Ndaanaan, macha Allah rabbi, seen émission ëttu ndaanaan ziar nag ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV. Kabir TV nag macha Allah rabbi nii rek lay doxee saa su ne, di def lu baax ak di dox si lu baax, macha Allah rabbi.
Ku mu leer nga jàpp yonent bi. Laay lay la la yonent.